Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Tasawudu Shubbaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, muy rek iman, islam, ihsaan. Ñu tolloon nag fi muy jàngalee nit ki ak ni mu war a sàmme ay cëram, muy faslun fil aada, faslun fil aada yi. Wal taxfasul aada batnun wa lisaan farjun wa rijlaanun wa aynaanin yadaan saabiuha al uznaani man laa raa anil maasi kulliha yantafia. Wax na dëgg, mu ne faslun li teqale la fil aada yi ci cër yi, muy cëri doomu aadama. Wal taxfadu, na ngeen wat al aadaa cër yi. La ci jiit ne na batnun mooy biir, wa lisaanun ak wu làmmiñ, farjun akub sawakaay, moo xam góor wala jigéen. Baatu farju nag day tegtale sawukaayu jigéen, waaye bu dee góor itam zakaraam. Wa rijlaanun ak ñaari tànk, wa aynaani ak ñaari bët, yadaani ak ñaari loxo. Saabiuha bi leen juróom-ñaareel nag uzunaani mooy ñaari nopp. Cëri doomu aadama yi juróom-ñaar la. Mu ne yëgal ne nag man képp koo xam ne raa sàmm na lahaa ñeel cër yooyu anil maasi walis ak mooy yàlla, kon yentafi'a dana jariñu kulliha képp ci cër yi. Maanaam ku leen sàmm anil maasi walis ak mooy yàlla kulliha képp ci cër yi, nee na kon yentafi'a dana jariñu. Nee na cër yaa ngi noonu juróom-ñaar la, képp ku sàmmanteeg ñoom ba di ca moytandi ko def leen lu dëppoo te ngërëmal yàlla, nga xam ne doo ko xool, doo ko wax, doo ko jëf, du ci say loxo, du ci say tànk, sàmm si juróom-ñaari cër yooyu da nga jariñu. Fal kull bu mu ci min ha ci cër yooyu rek jumlatan boole seen, nee na juróom-ñaari cër yi benn bu mu ci rek xadd xaabalat jaakaarlo naag baaban ab bunt mina niiraane ci sawara ya, fii maa ca la nga xam ne xadd sabat sax na. Nee na juróom-ñaari cër yi xam nga booy xool dafa tolloog juróom-ñaari bunti sawara. Sawara juróom-ñaari bunt la am, tolloog juróom-ñaari cëri doomu aadama. Cër boo ci xam ne nag sàmmoo lañ ca war a sàmm, cër boobee dana tàbbi, dana tax nit ki tàbbi sawara, te buy tàbbi sawara buntu ba nga xam ne moo jaakaarloog cër booba ca lay jaar. Moo tax mu ne fal kull bu mu ci rek min haa ci cër yi jumlatan boole seen benn bu mu ci xadd xaabalat jaakaarlu nag baaban ab buntu mi ne niiraani ci sawara ya fii maa ca la nga xam ne xadd sabat sax na. Wa may yëkkun ku nekk nag xaafisaha di wattu cër yooyu nga xam ne ma ngi leen di sàmm, kon laa yadxulu du tàbbi baaban ab bunt minal biibaani ci bunt ya fii maa ca la nga xam ne yoon xalu def na ko toxal. Te ne koo xam ne ma ngay sàmm cëram yooyu nag na xam ne kon neen du dugg benn bunt ci bunti sawara yooyu. Waaye nag wa man koo xam ne asa mooy na almawla kilifa gi te mooy sunu boroom bi udwin ci ab cër abadan ba faaw. Abadan mooy dëkk mooy yàlla ci cëram booba te tuubu ko ba faatu. Kon de ne kon suwaa fa baabuha buntam ba mooy buntu ba muy jaare ngir dugg sawara, baabu asa bi mooy buntu mbugalam ba. Maanaam fa baabuha buntum boobee tolloog cër ba, baabu asa bi mooy mbugalum, mooy buntub mbugalam ma xadan ëllëg yowmal xiyaam. Koo xam ne nag nee na mi ngi mooy yàlla ci ab cër tuubu ko ba faatu buy dugg sawara, buntu ba jàkkaarloog cër boobee mu doon mooy yàlla foofa lay jaar. Ci misaal koo xam ne daf doon njaaloo di mooy yàlla rek te ko tuub ba faatu ca, ba loola sabab mu war a dugg sawara, mooy googu mu doon def muy cër boobu di bantub sawukaayam, buntu ba mu jàkkaarloo ci buntu sawaree buy dugg sawara ci buntu booba lay jaare. Tekkiwul ni cër ba la ñuy dagg dugal sawara, moom jëmmam jëppay dugg sawara, waaye nag ci buntu boobu ci lay jaar, buntu bi nga xam ne moo sabab may gi ko yóbbu sawara. Loolu mooy fa baabuha kon buntam ba buntu asaabihi, déggal baabu asaabihi mooy buntu mbugalam ma xadaa ëllëg. Wa kullukum ku mu ci yéen rek maanaam yusalu def na ko laaj an raayin ci càmm goo xam ne raa sàmmuloo nañ ko ko. Waxoon na ko ci ginnaaw xadis la yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko waxoon, kullukum raain wa kullukum masulun an raiyatihi, ba na xadis ba mate. Mooy kenn ku ne ci yéen rek ab sàmm la, te ëllëg danañu ko laaj la ñu koy sàmmloo. Te kenn ku ne nag lam war a sàmm la ci jiitu mooy cëri boppam yi, mooy juróom-ñaari cër yi la suñu borom booleel. Kama ata ndikk mu dikkee bii ci loolu xadiisu man xadiisub ka nga wax xam ne waa wattu na xam-xam. Loolu kon nee na lu mat a bàyyi xel la ngir nit ki sàmm juróom-ñaari cëram. Su ko defee nag sëñ bi def cee boole nag def yitte nag Juróom-ñaari cër yooyu, benn bu ci nekk mu wutal ko buntu boppam, jàngal la nan nga ko war a sàmmee. Mu daal di njëkki rek li nga xam ne moom la njëkki woon bi mu koy lim, muy biir ci boppam. Kon faslun fil batni, muy jàngale li aju ci biir. Mu ne kon faslun fil batni, ñuy teqale la ci wàllu biir. Amal butoonu faxfaduha min xaraam wa shubhatin tanawulan bilan fisaam wajtahidu fi talabil xalaali fa huwa allazi yardaahu dul jalaali. Wax na dëgg. Mu ne amal butoonu daal biir nag, bu fekkee biira, faxfaduha, na ngeen ko wat, min xaraamin, ci lépp lu araam, wa shubhatin, ba ci sax lu lënt. Mais lu lënt sax mooy tandi koo tàbbal sa biir, rawatina ak lu araam. Moo tax mu ne tanaawalan, ci ak jot li ko, bul jëfandikoo mukk lu araam baa lu lënt, bu ko lekk, bu ko naan, bileen fi saamin, ci lu dul dog. Wajtahidu, na ngeen farlu, fi talabil xalaale, ci sàkku lu lew. Fahum moom kat allasi mooy loo xam ne yardaahu dana ko gërëmlu zul jalaali, borom màgg gi. Lu lew mooy li nga xam ne moom nga mën a jëfandikoo jaamu ci Yàlla, Yàlla nangu ko. Moo xam looy lekk la su boobaa, wala looy naan, wala looy sol, waaye lépp looy jëfandikoo rek na nekk lu lew. Moo tax mu ne kon na ngeen farlu ci sàkku lu lew. Doomu aadama dafa nekk ci kaw suuf bari yoo xam ne mënu koo ñàkk: lekk, naan, ak fu mu tëdd, ak lu mu sol. Yooyu yëpp mënoo ci ñàkk dara. Ba noppi ñu la lu ci nekk na lew te dagan. Na lew mooy na nga ko moom, na dagan mooy na fekk mooy lu la lislaam may nga sañ koo jëfandikoo. Loolu moo tax kasbul xalaal mënta ñàkk, fàggu lu lew, liggéey ngir am lu lew loo mën a jaamoo Yàlla. Wajtahidu, na ngeen farlu itam, innil tumoohu, ndem am ngeen ko, fi iqtisaarin, ci gàttañlu, xan shibain, walis regg, fa innahu, wér ne loolu, ra'su ixtiraarin, mooy bopp woru. Bu ngeen góorgóorlu ba am lu lew itam, na ngeen gàttañlu bañ caa topp seen bakkan mu ëpp. Bul ne rek maa ko liggéey, lew ne ma doom, kon damay lekk ba suur këll wala damay naan ba màndi. Waaw, boo waxee rek mu ne tëriyaawu ma ko, sàccu ma ko, maa ko moom, sama ñaq laa tuur ngir am ko, kon nag sañ na maa cee lekk lu ma soob nag. Déedéet, ne loolu ëpp naa def. Waaw, nee na wajtahidu, na ngeen farlu, innil tumuhu, ndem am ngeen ko. Boo góorgóorlu ba am lu lew itam, ne na nga farlu nag fi iqtisaarin, ci gàttañ la, an shibain, wala si regg. Moom tax rek nga ne dama ci lekk ba suur këll. Lekk ba suur këll daa bari ay lor yu ci ne, te mooy bopp woro itam. Fa innahu ra'su ixtiraarin. Saa boo xamee ne si biir jox nga ko la mu soxla dëgg-dëgg, sa bakkan dana am doole joo xam ne fu mu la bëgg yóbbu ci tere yi mën la faa yóbbu. Mu ne is ngir shibau shaxsi, reggu jëmm ji, minal xalaali, ci lu dagan, mabda'u kulli sharin, mooy tàmbalikaay wépp ay, fil axwaali, ci mbir yi. Yéen jëlil naa sax la daganut, waaye li dagan dong ta nga moom ko sax nga lekk ci ba suur këll rek, fa la ta ay yépp tàmbalee, mooy bopp musiba yi. La nga moom mu lew ci yow ba noppi dagan, lislaam maye ñu sañ ko lekk, nga toog jëf ca lu ëpp, nee na foofu képp fa la bopp musiba yi tàmbalee. Is ngir shibau shaxsi, rek jëmm ji, minal xalaali, ci lu dagan, mabda'u kulli sharin, mooy tàmbalikaay wépp ay, fil axwaali, ci mbir yi. Ndax fii nekk na ci lekk lu ëpp minal afaat, ci ay gàkk-gàkk, maa loo xam ne laa yuxsaa, ma ne su ko takk. Waaye nag tafii dana dikke min haa, ci moom, sittan, juróom benn, huna fii, li tuxsaa, ngir dee fi takk ko. Mais lekk lu ëpp moom li muy jur ci ay gàkk-gàkk, li mu làmboo ci ay bon bon, kenn mënu koo lim. Waaye xanaa des na ci indi juróom benn rek yoo xam ne mënees na koo jàpp. Ñu jox la ci not juróom benn mbir yoo xam ne lekk lu ëpp dana ko waral. Ba ci njëkk nag, nee na taqsiitul xulóob, mooy wowal xol. Day wowal xol ba ak waar dugg ci day jafe. Nga fekk lu sa xol war a jeex te sa xol du ci jeex. Waar la ba yëg ne jot na jot nañ sab xol jafe lool. Ba ci topp mooy ifsaadul xuquuli, day yàq ak mokkal. La nga xam ne mokkaloon nga ko ba mu ne ci sa dënn sax, dëkk lekk ba suur këllëg, naan ba maan, day tax nga yomb ko fàtte. Ibtaaluhu, akuk neenalam. Non, li ma njëkk a wax mooy ifsaadul xuqul, mooy day yàq am xel. Day yàq am xel mooy day tax nga mokkal dara jafe la. Waaw, day tax nga mokkal dara jafe la. Maanaam mi ma njëkk a wax, maa ngi ci door toll, mooy ibtaaluhu xifdan. Ibtaaluhu mooy ak neenalam, xifdan ak mokkal. Neen lekk ba suur këll, boo ko barilee day mujj la nga mokkaloon sax day mu supprimé wu ci sa xel, day yomb, maanaam nga fàtte ko day yomb. Kon bu njëkk bi mooy taqsiyatul xulub, day wowal xol.
Ñaareel bi mooy ifsaadul xuqul, day yàq am xel ba mokkal dara dootu la yomb. Ñetteel mooy ibtaaluhu xifdan, day neenal ak mokkal. Yu saxiixu goog dana wéral al nuqoola toxal ya. Kon lim na ci ñett. Li ko ñeenteel mu ne wa siqalul aadaa yi ak diisaluk cër ya. Waaw, wa siqalul aadaa day diisal ay cër. Ku dëkkee lekk ba suur ak naan ba màndi mën na laa andil ak tàyyel, daf lay jox tàyyel, say cër day diis gan, da ngay tàyyel. Loolu nag mën naa amee ci mu jox la yaram woo xam ne da ngay tàyyel, mën naa fekk tam ngay ku jeex sax sew ruuj te du tee lekk ba suur këll naan ba màndi koo dëppoo day tax say cër tàyyel. Diisal cër yi tegiwul ci yaram, mën ngaa fekk ngay ku néew yaram sax, waaye saxoo lekk ba suur naan ba màndi doo nangoo xiif benn yoon ba daf lay indil tàyyel ba nga xam ne doo sawar ci jaamu sa boroom. Moo tax mu ne wa siqalul aadaay ak diisu cër ya an xibaadihi walis ak jaamoom, wa an ulumin ak walis ak ay xam-xam yoo xam ne xadd xawat làq nañu ifaadatan njariñ. Dana dox sa digganteeg jaamu yàlla nga am ceeg tàyyel, dana dox sa digganteeg sàkku xam-xam yoo xam ne am nañu njariñ. An xibaadihi, an ibadahu way wee tax nag moo tax mu ne an ibada mujjantal gi mu sukkoon ko, wa an ulumin ak i xam-xam xadd xawat yooyu làq nañ ifaada njariñ. Loolu mooy ñeenteel bi. Juróomeel bi mooy wayan suru day dimbali ak seytaane seytaane. Wayan suru day dimbali ak seytaane seytaane mooy juróomeel bi. Day tax bu la seytaane songee rek am ci yow bunt. Te itam wa yuqawwi day dëgëral allazaati bànneex yi ay dan ba tey. Kon faxdaru na ngeen wattandiku al afaata gàkk-gàkk yooyu nga xam ne lekk lu ëpp làmboo na ko. Ñeenteel mooy day dimbali seytaane. Juróom benneel mooy juróomeel bi. Juróom benneel bi mooy day dëgëral bànneex. Wa yuqawwi day dëgëral allazaat bànneex yi. Dëgëral bànneex mooy day yomb yëngal sa bànneex jëme ko ci loo xam ne xañ na du dëppoo ngërëmal yàlla. Maanaam daal day yomba yee yëg-yëgu bànneex ci nit, mooy lazzaat yooyu. Maanaam jigéen romb ko rek xelam daal di nekk ci moom, daf koy yomb, te amaana sax kooka mën naa bañ a nekk soxnaam. Kon faxdaru na ngeen wattandiku nag al afaate gàkk-gàkk yooyu nga xam ne lekk lu ëpp làmbo na ko. Wa talabul xalaali sàkku lu lew nag fardun farata la, yentami loolu dana askanu li kulli muslimin ñeel bépp jullit bi xayri waxamee ci lu dul def lew. Nee na ngay gis ne kon maanaam sàkku lu lew loo mën a dunde ba mën a jaamu yàlla farata lay doon ci bépp jullit bi xayri waxamee ci lu dul def lew. Ndax mooy li ma waxoon léegi, mënoo ko ñàkk te dañ laa wax ne la na lew te dagan, kon sàkku gi du mën a ñàkk. Te it sax laa yanfa'u du jariñ al ilmu xam-xam wala al ibadatu du caaginu jaamu yàlla bil akli ci bu àndeek lekk lil xaraami ñeel lu araam inda saada fa sang ya. Ne gaa yu baax yi xam wax nañu loolu, maanaam bu fekkee da ngay dëkk lekk lu araam, jaamu ngay jaamu sa borom ak xam-xam baag yépp du la jariñ dara, ndax bu fekkee lu araam ngay dunde yàlla du nangu say jëf, soo ñaane yàlla itam du nangu. Waxtadiru mooy na ngeen moytandiku, na ngeen wattandiku bu baax minal lasi ci lépp loo xam ne ay xantuma wóolu ngeen bi kaw ni ci nekkam alxaraama di lu araam, aw wala nga xam ne sax wanantum njort ngeen ko ca. Yéen lépp lu leen wóor ne lu araam la wala ngeen cee njort ak araam rek na ngeen ko moytandiku. Wala taktafoo te ngeen doyloo rek bi maa ci loo xam ne yuqi mu dana dëgëral asul ba ndigg la mina taami ci ñam wa li tuti'u ngir ngeen mën a topp arab ba buur ba. Nee na jëfandiku ga itam na leen ci doy rek lu ngeen mën a dëgërale seen digg ngir mën a taxaw jaamu seen borom. Ndax kat inna taama naka ñam wa inda akalin fa aji lekk ja malihin aji xoromu lay doon. Mooy kii lekk moom buy lekk day neex ci moom. Malihan ji miñ jiblu day am cafka rek, day neex booy lekk. Laakin waaye nag yasiiru day mujj ba'da ci ginnaaw ba xawa itan di ay xeeta xabiixin yu bon. Waaye ne du yàgg dara rek fa nga koy génnee sax doo fa mën a yàgg. Xam nga ko kon loolu moom mat naa xam ne amul solo. Faslun fil lisaani mu jàll ci làmmiñ, di wax ne làmmiñ moom itam sàmm ko baax na. Amal lisaanu faxfaduha abada min assamaniyati yatikum huda. Nee na làmmiñ yi nañ ko sàmm ci juróom-ñetti mbir, su ko defee danañu mën a am ak njub. Amal lisaanu daal làmmiñ yi faxfaduha na ngeen ko wattu abadan ba faaw min assamaniyati ci juróom-ñett, su ko defee yatikum kon mu dikkal leen huda ak njub. Da ci jiitu nee na alkazib mooy fen. Alkazib nee na fen mooy la ci jiitu, nit ko moytundi ko wax lu dul dëgg ci làmmiñam. Wal xiibati ak jëw, muy tudd nit fu mu nekkul te la muy wax ci moom rafetut. Wala miraay ak werante, Mahal jidaali ànd ak biijoo mooy dàgg sante. Wa min istihzaayin ak di yéjju nit, jekk di yéjju su morom jullit di ko ree, laa yasxar xawmun min qawmin, alquran tere na ko. Wal xulfi ak wuute ga fil waadi cib dël, nga wuute nit cib dël wax ko loo xam ne danaa def nangam te fekk la nga wax doo ko def, loolu moom it ëpp naa def. Nit ki lu muy wax rek na fekk muy dëgg ci moom, te ku ne lépp loo wax ne da nga ko def sax daal di koy mën a def, ndax lu bari léeg-léeg nga ne danaa def nangam te Yàlla du ko dogal, waaye looy wax rek ne fekk bi nga koy wax gëm nga ko te itam nar nga ko, loolu mooy li am solo. Waaye nag léeg-léeg gis koo xam ne lim lay wax moom mi koy wax naru ko, waaw, te bim la koy wax rek naru ko, waaw, loolu nag ab jullit du ko def. Wala xnil xalqi ak rëbb mbindeef, su mbokkum jullit nga di ko móolu, lax na mooy móolu, móolu mbindeef, laxnil xawlu, móolu mbindeef mel ne ku koy gaan ngalab safaan, Yàlla na nga nangam rek. Ak itam li nga xam ne mooy tazkiyatu nafsi, mooy sellal bakkan, mooy nit ki sellal boppam. Waaw, maanaam daal sellal boppam, maanaam jàpp ne moom moo gën nit ñi di woote ak sell ci boppam. Loolu dëppoo rek alxuraan, Yàlla moom moo xam dëgg-dëgg kan moo gën a sell. Falaa tuzakku anfusakum la alxuraan wax, bu leen jéem a woote ak sell ci seen bopp, Yàlla moo xam dëgg-dëgg kan moo sell. Bi xawlil xaq, ci waxe aji dëggu ji muy sun borom subhaanahu wa taala. Li xawli rabbin, ñeel na waxi ab buur, fii ci moom boo xam ne moom moo wax loolu muy sun borom, wax joo xam ne laa yu shakku defu ko sikk, fii suuratu najmi, ci suuratu najmi, te mooy wax ga sun borom wax ne falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa, bu leen jéem a sellal seen bopp, Yàlla moo xam dëgg-dëgg kan moo sell. Nee na di muulu doomu aadama yi ak wooteeg sell ci sa bopp, nee loolu ba léegi nga moytu ko ci sa làmmiñ. Daani waxee riixa ak yudul yooyu sax te làmmiñ di ko def, nañ ko moytu ndiku. Kalmas ndiki fo, man ngay kaf kafi caaxaan di wax loo xam ne sax du dëgg ci yow, waaye nga koy kafe di ko wax, ne loolu tam lu mat a moytu la. Wadduha ak ñaan alal waraa ci mbindeef yi, bit durri ci lor, wal aswa wala ay ñaawteef, ne ngay wala ngay ñaan lor jëme ci mbindeef yi, loolu ëpp naa def. Loolu bu la ko dara jaral, nit lu mu la mën a def, lu sa xol jóg-jóg rek, jërul ngay ñaan musiba ci moom. Nit bu la tooñee ba nga mer, mën ngaa ñaan musiba ci moom moo xam ne bu ko Yàlla wàccee ci kawam sax mën ngaa wëlbati ko récc ko, ndax nit am na fa xolam di toll ci bu ñu ko tooñee, buy ñaanee rek suñu borom nangu ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko ne na ngeen moytandiku ñaanu ku ñu tooñ, ndax dara doxul digganteem ak Yàlla nangu ñaanam, donte bi yéefar la sax, su ko jullit tooñoon ba xolam jug dëgg-dëgg, dañu wax ne bu ñaanee Yàlla, Yàlla nangu ko. Kon ñaanu ku ñu tooñ lu mat a moytandiku la. Waaye yow mi ñuy tooñit, yow da lay wan ne rek lu sa xol jóg-jóg boo mënee bësante sa bopp ba bañ a jekki di jéppi sa mbokkum jullit ba di ko ñaanal musiba, nga bañ koo def moo gën. Moo tax ma ne waddoxa ak ñaan xalal waraa ci mbindeef yi bidduru ci lor, donte dañ laa tooñ sax, moom tax nga ñaan musiba jëme ci sa mbokkum jullit. Wal ashwaay ak ñaawteef, xam nga waxoon na lu mel noonu ca Jawharu Nafis, ne woon nag ki gëm Yàlla, walaw ataa ilayka bil janaaya, donte mi ngi lay indi ay tooñaange di la tooñ sax, waaye di ab jullit rek, nee na nekk gëm nekk ab jullit na tax loolee nga mën ko koo jéggal. Donte mi ngi lay tooñ sax bu ko topp. Waaye ka nga xam ne nag moom mooy ab yéefar nag, donte moom moo lay jàppalee ko dimbalee ko teralit, nekk gëm nekk yéefar dana tax bul bëggante moom, bul jàppante moom. Kon jullit bu mu ñaan loraange jëme ci mbokkum jullitam. Kon buntu boobu foofu la yem, incha allah bu ñu del siwaatee rek